Asalaamaaleykum Hadj Abdallah.
Aleykum salaam Ousmane, mon ami, mon frère.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Waaw As, dama bëggoon ñu ñëwaat comme d'hab si actualité bi.
Waaw.
Li gën a fës tey mooy conférence de presse président Déthié Fall bi rejoindre Diomaye. Moom bokkul woon Diomaye président, mais dafa rejoindre nii gouvernement bi quoi.
Pastef.
Waaye Pastef quoi. Mais man je pense que dafa ñibbi si këram rek parce que il n'avait rien, mais vraiment strictement rien à faire avec les autres quoi. Yow lan mooy si sa gis-gis?
Waaw, déglu naa ko tey. Mais Déthié Fall moom, wax dëgg Yàlla, ku ko xam xam ne nit la koo xam ne nit ku bëri valeur la. Parce que dafa am li ma gën a marqué ci waxam bi, nee na conscience am moo tranquille quoi. Donte def na erreur te reconnaître na erreur bi, mooy le fait que mu dem ci coalition ñoom Barthélémy Dias bi. Mooy Sàmm Sa Kàddu bi. Man loolu benn jour ñu ngi si doon waxtaan sax, ma la koy wax, man ne la su ma doon moom, du ma teel a dem, même su fekkee Ousmane Sonko xaar naa ko ba sonn.
Si dëgg la.
Oowuma. Damay def comme Boubacar Camara nu mu def rek, ak ni Malick Gakou def.
Si si.
Ne ñun du ñu opposé, dañuy jàppale régime bu fi nekk, parce que ñoo bokk lu ñuy incarné, ay lañ ñoo doon ànd di xeex système bi. Te ñun ay anti système lañ. Donc système bi daanu na, ñun mënuñoo nekk di xeex anti système te ay anti système lañ. Loolu la waroon def, mais bon, une fois n'est pas coutume quoi. Gaaw na réparer erreur bi, donte investir nañ ko fële ba pare. Xam nga te Déthié, wax dëgg Yàlla, mënul wax Ousmane Sonko lu ñaaw quoi. Moom wax na ko sax.
Si si.
Xam nga tey mu ngi dem ci coalition ñoom Barthélémy Dias, ñoom Barthélémy Dias nekk fi di xaste, di wax wax yi ñaaw.
Waaw, di
Xam nga nga doon tagg nit démb, yaa dese la un an ci gannaaw. Nga bëggaat ñëwaat léegi nii di wax ne dafa bon. Xam nga loolu rafetul. Xoolal Barthélémy Dias fu mu jaar ak Ousmane Sonko. Am na ay manifestation yoo xam ne sax da doon wax naan bojo bojo yi seen baay ñëw Xam nga di oowee Ousmane Sonko sama doomi ndey.
seen baay waaw.
Ba pare nga bëgg a soppeeku, tagg yi nga ko doon tagg nga bëgg ko def ay xaste. Loolu Déthié Fall mënut loolu. Boo jëlee Pape Djibril Fall tamit pareil. Da doon tagg Ousmane Sonko démb.
Dëgg la.
Ba ñëpp gis seen bopp ci discours am, ne discours am ak discours Ousmane Sonko benn la.
Si dëgg la.
Ah, soo jëlee Bougane pareil. Ah, ñoom ñëpp seen passé ak Ousmane Sonko lu rafet la woon. Mais jékki-jékki ay affaire de jalousie, ah, ay affaire de ego jàpp la, la nga doon wax lu rafet démb ci nit ki, nga bëgg ko soppeeku di ko wax lu ñaaw. Loolu gor du ko def. Moo tax Déthié Fall loolu mënut loolu, il n'est pas à l'aise quoi.
Dëgg la waay.
Moo tax bi mu toogee réfléchir ba pare, parti bi commencé tas. Ay ñoom docteur Abdou Aziz Mbodj démissionné. Xam nga mooy maire Nguédiène fële ca département bu Kaolack.
Dëgg la.
Ah, am ay yeneen nitam yoo xam ne ay cadre ñuy démissionné parce que nee nañ ñoom daal lu ñu waxaale woon ak Déthié, Déthié respecté wu ko. Parce que seen posture du posture bi ñii nii di dem di opposé wu, dañoo war a ànd ak mouvance présidentielle bi.
Dëgg la.
Parce que ñoo bokk même idéologie quoi. Donc kon vraiment mu teel ko def nii moo gën quoi. Xam nga parce que mënoon na def yëfu traître. Waaye loolu bu ko bëggee def sax, Ousmane Sonko nekkul nit kuy nangu loolu. Comme temps yi Macky Sall nga xam ne dala daan wax ne dama infiltrer gars yi.
Dëgg la.
Nga nekk ak ñoom di def semblant wane ne si ñoom nga bokk, si suuf ngay wax ak Ousmane Sonko. Moo tax bëccëg la dem gis Ousmane Sonko, photo wu. Xam nga kon kooku nëbbatul ba pare publier ko sur sa page Facebook ak Xam.
Non, non, publier
Xam nga ba pare annoncé conférence de presse. Bu mu annoncé conférence de presse, tout le monde savait que il allait rejoindre la coalition Pastef les Patriotes.
Si, si.
Ñëpp xamoon nañ loolu.
Dëgg la.
Donc ba pare am na ngor tamit wax ne même moom bu seen liste bi jàllee ba mu nekk député, voilà, moom dafay démissionner. Ki nga xam ne moom mooy suppléant bi jël place am. Kon daal vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Moom nit ku baax la, ku am ay valeur la, am na place am wax dëgg Yàlla ci nguur gi quoi. Dafa am ñoo xam ne seen place nekkul dans l'opposition.
Mais moom bu ko neexoon du démissionner ah.
Ci nguur gi la.
Moom bu ko neexoon day def, munoon na des, mais après buñ ko tabbee mu génn si
Waaw, xam nga loolu tamit du affaire ngor daal.
Non, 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 kii la niveau loi, je pense que démission bi c'est pas obligatoire.
Waaw, comme coalition lañu demee. Mais bon, valeur am moo ko mayut loolu quoi.
Ah, comme coalition Si si.
Déthié Fall moom il est valeureux. Temps yi la ñu ngi ko fi doon waxal naan benn audio bu mu bu mu enregistré doon ci xas Ousmane Sonko.
Si si si. Moom non, non, non.
Fekk loolu yëpp du woon dëgg. Daf ko jaral sax mu def conférence de presse, génn weddi ko. Te bi mu génnee wax ju rafet la wax, xasul Ousmane Sonko, attaqué wu ko. Nee na daal moom ngorom may ko muy attaqué Ousmane Sonko.
Mais nul n'est parfait, mais nag faut reconnaître que si biir patriotes yi daf ci am ña nga xam ne bu ñu sentiree un peu da nga xaw lâché Ousmane Sonko.
Ils sont capables de tout parce que ay audio monté la woon quoi te.
Waaw, ay audio monté la.
Ay boy Pastef ñoo ko defoon. Ah, donc faut que aussi benn moment ñuy revenir un peu à la raison, bañ di bàyyi parce que ku bokkul Pastef rek ennemi nga quoi, parce que des fois dama koy xaw sentir noonu te loolu c'est pas bien.
Booy dañoo xër de trop.
Waaw, dañoo xër de Bienvenue, ouais.
Mais daal ñu ngi koy souhaiter bienvenue. Président Déthié Voilà, am na place am, am na place am daal ci nguur gi.
Man daal, pour man il est jamais parti quoi.
Ba pare moom xol bi. Wax dëgg Yàlla, boo ko ubbee Ousmane Sonko nga fay fekk.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Mais par contre Barthélémy Dias dafa proférer ay menaces envers la population même de Tambacounda. Mais yow mos nañ si waxtaan, c'est que Sénégal, Hadj Abdallah, y a trop de laisser-aller. Dans un pays normal, Barthélémy Dias, procureur day autosaisir. Xoolal, on s'en fiche de ay kii la, acharnement wak ñàkk acharnement. Réew dafa war a am ay charte. Nit mënoo taxaw menacer publiquement presque ay toute une communauté wala une ville, naan leen ay je reviens wak ay xawma lan ak ay su ma ñëwee lu fa xew ak ay je préviens le maire ak je préviens le non.
Te mu ngi war a dem foofu campagne yi pour ñooñu voter.
Mais bien sûr, nee na le 30 daf fay dellu. Léegi léegi bu fa delloo day dem si benn esprit boo xam ni lu fa am aussi autorité, ils ont été avertis. Man je suis contre ay wéy nañ bàyyi comme ça ñëpp dem élection. Non, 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 ku fi def loo warul def, gis nga tey boo jugoon As Abdallah di voté ji si yoon bi nga def loo warul def, dañ la war a ne ñuq yóbbu. Man loolu laa gëm. Amul ay parce que élection day ñëw, donc faut laisser faire. Bougane, am na ñu naan, revenant sur Bougane, waruñu ko woon téyeeg, waruñu ko woon ci. Mais attends, mais As, est-ce que xam nga ay 100 mètres yooyu ñaata nit ñoo fa nekk pour ay refus danto nuñ ko waay daf tenté wax moo rek. Waay, voilà. Xam nga, est-ce que xam ñaata nit ñoo fa nekk? Est-ce que xam nga 100 mètres ñaata nit ñoo fa nekk parce que ganaar lañ sàcc? Est-ce que xam ñaata nit ñoo nekk 100 mètres parce que dañu ubbi woon natt après daw ak natt bi? Léegi ñooñu ñëpp ñoom dañu war a nekk en prison, mais parce que je suis Bougane Gueye Dany, xam nga, mun naa saaga policier, mun naa kii sous prétexte que candidat laa rek, faut tout laisser faire. À un moment aussi, faut qu'on se dise la vérité quoi. Dëkk ba actuellement, il y a trop de laisser aller quoi.
Donc xam nga ñoom psychologiquement dañuy jéem a dox ci maayinu sénégalais yi quoi. Parce que comme Macky Sall daf fi nekkoon nekk un dictateur. Ku wax mu dóor, di gouverner ak justice ak police ak gendarmerie. Dem ba yoon amatul ci dëkk bi. Léegi nag ñuy persécuter waa Pastef. Ñëpp xam ne lu ñu leen di teg jaaduwul, ñëpp di ko dénoncer. Léegi ñii nag ñoom loolu lañ bëgg a def. Léegi dañoo bëgg a wax ne comme waa Pastef yi, Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, dañ leen doon toog teg injustice. Nit ñi di ko kaas, ñoom dañuy ñëw provoquer leen pour bu ñu leen jàppee ñu ne c'est la même chose, ils font comme Macky Sall quoi.
Mais c'est pas.
Waaw, mais loolu bu yàggee anarchie lay nekk, Ousmane.
Mais nekk ressenti Boobu population yi amuñu ressenti boobu.
démocratie. Waaw, mënoo wax ne démocratie démocratie wala état de droit état de droit, wala Macky Sall daf fi nekkoon di tëjee rek ba tax na yow nga ne lu la neex da nga koy def, loolu mënta nekk. Mais Bougane li mu def, Ousmane, c'est très dangereux.
C'est très dangereux, ouais.
Gis nga, dama lay jox ñaari anecdote. Keroog dama la ko fàtte woon a wax. Benn jour sama mag dafa jógee ko tukki. Oo ma téléphone suba teel na ma maa ngi Méridien quoi, après mën nga fa ñëw ay midi jàpp 13 heures. Nga jël si ma. Ma dem jëli ko. Gis nga bi ma egsee buntu Méridien président, Macky Sall moo nekkoon ci biir, am na benn genre programme bu fa amoon quoi, mooy seen programme yooyu rek am des fois. Mais bi ma egsee, gendarme yi dañ ma arrêté, ma taxaw, te noonu lañ def ñëpp. Bi ma taxawee, ñu ne ma wàccal oto bi.
Waaw, da ngay ubbi.
Xoolal, ma wàcc, ñu ne ma dama taxaw fële. Ma dem taxaw fële, ñu ubbi quatre portes yëpp, ñu ngi yore benn affaire boo xam ne Comme affaire yooyu ñuy defee Minage, affaire yooyu ñuy xoolee mine yeeg yooyu.
Si si. détecteur yi kii la. waaw si si. Agent détecteur.
Day am comme genre détecteur la quoi. Am benn genre seetu nii bu xaw a fort.
Waaw, détecteur la, waaw, si, si. Si si.
Ñu dugal ko ci ron oto bi, wërale ko ba pare, ubbi cousin yi, dugal fa, xool lépp ba pare na ma ñëwal. Ma ñëw, ñu ne ma kayit yi anamu? Ma ne leen mu ngi nii. Ñu ne ma ubbil, ma ubbi, jox leen kayit. Ñu vérifier vérifier ba pare, jox ma na ma am. Léegi ma dugg. Bi ma duggee, gisanteeg sama mag ba pare, mu sangu, ma koy xaar mu ndékkeeg yooyu ba pare. May génn, Yàlla nattuwaat ma, ñu ne quelques minutes le président bi war a génn. Xoolal, benn taxi moo ma jiitu. Taxi bi dafa ñëw taxaw ci kanam nii, ma topp ci. Ci bunt bi. Rek ñu arrêté taxi bi, arrêté waale ma, arrêté oto yi doon ñëw yëpp ak yi waroon dugg yëpp, ñu dégagé leen, ne président day génn dans quelques minutes. Xamuñ ñaata minutes la, mais taxaw naa fa plus de 20 minutes. Xoola, Après ma jékki-jékki rek gis Macky Sall di romb nii. Li ma lay wax nii, c'était en 2014. Xoolal nii laa ko séenee nii, Macky nii. Xoolal ak cortège bi, si nga xam ne président moo bëri doole. Soo nekkee baadoola, doo bëgg mu jeex. Xoolal, moo tax yàlla na Yàlla musal Jomaay ci mu bañ a yëg boppam quoi. Parce que yow maanaam da ngay puissant quoi. Da ngay dem ba da ngay yëg sa bopp, jàpp ne yow tu es un dieu quoi, un demi-dieu. Léegi xoola, ma gis GIGN, gis waa BIP, xoola ci cortège bi, ma gis ni ñuy sécuriser président bi.
C'est normal, ouais.
Président bi génn ba cortège bi sori, ba jël yoonu rond point bi Nirvana nekk. Ba jege ko. Après si lañ ma soog a waxee acca génn leen, ñu soog a génn.
Mais mooy yoon.
Deuxième bi, Gambie la ma dalee. Genre refus d'obtempérer la, mais du loolu. Man loolu je ne le ferai jamais, du ma ko def parce que man du ma tooñ. Xalaatuma un force de l'ordre di ma arrêté may bañ. Man loolu, man je ne le ferai jamais dans la vie. Gambie dama dem jógee ko Sénégambia di ñëw Kootu, mooy ci côté nawet bi. Ñi xam Gambie xam nañ ko. Am na benn station Elton bu nekk foofu. Dafay am alt, policier dañ fay taxaw. Léegi policier bi teg alt bi nii, su ma ñëwee damaa war a taxaw man. Jarul ñu may arrêté. Man gisuma ko.
Dëgg la.
Mais jour boobu, xam nga lan moo ma sauvé? Photo Baye Niass bi. Billahi wallahi tallahi. Maa ngi sant Cheikh Ibrahim Niass bu baax a baax, parce que xam nga Gambie moom, ku ko wax rek wax Baye Niass. Rek policier bi sifflé ma frrr. Ma taxaw rek, mu ñëw, mu dab ma. Xoolal, génnee pistolet bi. Na ma: "Yow loo dee def nii? Xanaa da ngaa dof?" Ma ne ko: "Mais lan la?" Mu ne ma: "Wàccal." Mu ne ma: "Xanaa gisoo tableau bi? Te maa ngi def halte bi fii ba pare ngay romb di daw." Ma ne ko: "Mais wallahi gisuma ko." Ma ne ko: "Man du ma tooñ, baal ma." Mu ne ma: "Xoolal, gis nga boo demoon lii moo la koy wax." Génnee pistolet bi dama nii. Te pourtant loolu dans tous les pays noonu la war a demee.
Noonu la war a demee.
Refus d'obtempérer, yow dañu la war a dóor bal yow dans les normes. Xoola, man naxanteeg moom, kaf ak moom, ree, xam nga, ba mu xool photo Baye Niass bi si gannaaw, na ma: "Xanaa Mérina nga dëkk?" Bi mu waxee Mérina nga dëkk, dafa da lay wan ne dafa miin Medina. Xam nga, ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Ah, yow kañ suma sëriñ nga sax." Affaire yooyu, dama ñaanal ma quoi, ñu waxtaan. Mu ne ma: "Beneen yoon nag bul defati loolu, del xool alti yeeg yooyu noonu quoi." Après mu bàyyi ma dem. Fekk laaj na ma après sama laysin mooy permis, ma jox ko. Mu laaj ma assurance CEDEAO bi ak carte grise beeg yëpp, ma jox ko quoi. Mu joxaat ma kayit yëpp, na ma: "Acca demal." Ma dem. Léegi man ñaari anecdote yooyu, loolu lu ma dund la quoi. Xam nga, mais Bougane li mu def, Ousmane, su ma gisee comme waa société civile bi ak organisation droit de l'homme yi, xam nga ñoom ils sont dans leur rôle. Ñoom dañuy def képp koo xam ne dañ laa jàpp ak ni ñu la mënti jàppee, même boo rayee nit sax dañ naan dañ lay défendre quoi. Mais Bougane lu mu def, c'est très dangereux, Ousmane.
Mais Abdoulaye, man bañu ma loolu, mais dans ces cas là nañu recensé ñi nekk prison yëpp, ñi nga xam ne même délit que Bougane lañ def. Ñu génnee leen. Est-ce que Bougane dafa gën kenn ndey wala gën kenn baay ba moom bu defee lu garaaw loolu, société civile dañ war taxaw xeexal ko? Mais donc société civile nan dem 100 mètres na ñan ñoo fi ñëw fii pour ay outrage wala yu kenn xamul, même délit yi ñu ko toppee yëpp ñu génnee leen.
Ñoom boo rayee nit sax dañ naan la yow da ngaa am ay droit yu bëri, yow yaa ëpp droit sax ki rey yow ki ñu rey. Maanaam boo rayee nit sax yow la ñuy faral quoi. Maanaam affaire bi organisation internationale la yu ci bëri, ay Amnesty International, ay RADDHO. Xam nga yooyu, boo ko toppee ba topp ko ci tubaab yi la.
Non, dëgg la.
Xam nga, ça ne rime pas avec nos cultures quoi. Wax dëgg Yàlla.
Moom ñun ñëpp a bokk yam.
Waaye Bougane li mu def, Ousmane, xam nga man depuis lors à chaque fois damay dugaat ci vidéo bi di ko seetaan, ma xool, ma ne kii.
Et puis wax bi daf
Ma ne Bougane, est-ce que nekkul dañ kaa yàq wala entre temps Bougane moom xanaa dafa xamul lan mooy état quoi ak lan mooy président de la République. Ousmane Sonko xeexam lu mu doon tarib ak Macky Sall, masul défier force de l'ordre yi.
Non, non.
Masul dem di fekk ji Macky Sall fa mu nekk. Mais est-ce que Bougane keroog li mu digganteem ak cortège présidentiel bi ay 20 kilomètres la, gis nga bu duggoon foofu noonu ak 13 voitures am blindé, billaahi gars yi duñu xool sax, dañuy jékki-jékki rek bombardé ko. Xam nga lu tax? Zone boobu maanaam dafa zone boobu dafa nekk frontière suñu diggante ak Mali ak Mauritanie. Yow xam nga terrorisme bi Burkina Faso lay jógee ñëw ba Mali ak ay Tchad ak yooyu, zone boobu la. Te ñoom dañoo bëgg a pénétrer Sénégal. Léegi foofu bokk na ci zone bi nga xam ne moom lañ gën a surveiller. Xam nga lu ñuy tuddee zone sous haute surveillance. Zone boobu Noonu la mel.
Si si.
Zone militaire la bokk, pour te dire. Léegi président bi su fay demati, dañuy gën a renforcer waat sécurité am. Waaye léegi yow président nekk fa, ngay ñëw, ñu ne la non, taxawal tuuti, président jógee ci zone boobu nga soog a dugg. Am nga droit dem fa parce que sénégalais nga, mais mu ne waxal sa supérieur ne ko Bougane sera à Bakel.
Maa ngi ñëw. Bakel.
Ba pare dem di xeex ak gars yi ñi ko koj. Mais loolu c'est Bougane day xaru.
Mais dañ ko sacrifier parce que boo seetee comportement président ñi muy àndaloon ay Ñoom ñëpp ak kii Pape Djibril Fall.
Thierno Bocoum ak Anta.
Si am na benn moment waa kii mi ngi koy kii, yow xanaa gisoo image yi, Thierno Bocoum mi naan Pape Djibril, Pape Djibril, viens ici.
Ah ok, ñoo àndoon.
Mi ngi fa woon.
Ah, dama tegoon moom ci Waaw.
Moom dafa effacé wu. Moom il était effacé.
Non, ak
parce que ñooñu xam nañu. Mais léegi pour ñëw si Pape Djibril déjà, voilà, pour transition, mais yow sa
Waaw, non, am na lu ma la bëggoon a àggalil foofu.
Waaw.
Gis nga Anta. Gisaatoo ko de.
Non, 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 mais pur gisoo leen fa.
Gis nga Anta nu mu xawee retiré wu. Xam nga lu waral lool? Son mari, c'est un gendarme, c'est un colonel de la gendarmerie, mooy colonel Issa Diack. Bu mu demee Dakar, jëkkër ji nee na ko: yéen da ngeen doon xaru, yow yëfu dof yi ngeen di def mooy lan? Parce que xam na li xew. Jëkkër ji xam na. Gendarme la, c'est un colonel. Moo tax gis nga opposition dafa am nu ñu koy defee. C'est que Bougane dafa jékki-jékki rek dugg ci politique te xamul lan mooy politique. Xamul lan mooy état.
Te bu ñu toppee Barthélémy Dias, kooku moo leen gën a xoolal, kooku moom da leen di sacrifier.
Mais et puis Barthélémy Dias.
Non, da leen di kii de, da leen xool yow li mu def Sonko, ku ko def Sonko yow kooku yow est-ce que jomb nga def dara Pape Djibril Fall wala Bougane? Moo Bougane gi génnee nañ fi ay fetal ak def nañ fi lu ne.
Mais ñoom dañoo waroon a ragal Barthélémy Dias, xam nga lu tax? Li mu def Ousmane Sonko moo Jëf ju ñaaw ju mu def Ousmane Sonko.
Lu mu def Ousmane Sonko.
Gis nga Barthélémy Dias, moom politique am mooy politique bu salte la xam.
Ancien temps yi, waaw.
Dama yàlla baal baay ji.
Moom comme ku bokkoon Union soviétique.
façon politique boobu la doon def. Waaw, mooy Coup bas, wor.
Comme ku bokkoon Union soviétique. Kii moom.
Xam nga sa intérêt fu mu nekk yow foofu la. Tous les moyens sont bons pour yow li nga bëgg nga am ko. Boo mënee wor nit ki ak lu mu la mënti defal, yow boo ko waree wor rek da nga koy wor. Jamono ji Ousmane Sonko nekkee ci ay jafe-jafe, ci la Barthélémy Dias waree Ousmane Sonko wor bu salte bu bon.
Mais moo dugal Khalifa Sall.
Waaw.
Moom moo dugal Khalifa, melul woon nii ah. Moo ko dugal si yooyu yëpp moo ko dugal.
Te gis nga Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, politique bi muy def sax mënu ko.
Mënu ko, non, non.
Barthélémy Dias, xam nga lan la man? Ay tàngal show.
Yuuxu.
Xeex sax ma su kaa def. Day ñëw yëkkati dënn bi, tàngal, saaga ndey. Xam nga yow mës nga gis Ousmane ñu invité Barthélémy Dias muy développer ay idées nii quoi?
Non, même débat politique.
Wala ay débat d'idées.
Voilà, débat d'idées nii, non. Non.
Waaw, débat contradictoire di wax ci wàllu économie.
Ay man boy Sicap la moom.
Xam nga daal lan la man?
Ay man boy Sicap Si si, ouais.
Ñun waa Ndakaaru lañ de. Wala mu ne ñun ay ndaanaan lañ.
Voilà, si si.
Naan xoolal, nekk leen nit.
Waaw, si si.
Moom xoolal yooyu daal la xam.
Si si.
Yooyu ak saaga ndey. Mais Bart mas ngaa dégg mu toog ci benn émission di développer ay idées?
Non. Non, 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 non. Même ba si pétrole bi, gaz bi, du si kii ah.
Wala Du wax ci yooyu.
Non, non, du si wax moom, non, non.
Bart fu mu nekk nii, xam nga lan moo ko fi bàyyi?
Non, Ay chômage, ay kii, moom yëpp yoonam ne.
Bart xam débat technique mos ci xam nga lan moo ko fi bàyyi instant bi? Législative yi passé, gis nga bu législative yi passé, xam naa ne élection locale yi moom, maire moom dootu ko nekk ci maire Dakar. Bart bu eboo mu prépare delluwaat États-Unis pour Moodu Moodu ji foofu.
Ah, moo
Bart xoola, il s'est suicidé Politiquement, c'est mort, c'est voilà, ñu dem ci Pape Djibril.
politiquement. Waaye Pape Djibril wa defati na mëninam de, mais léegi dañ koy jouer preuve à l'appui quoi.
Pape Djibril.
Léegi ñu dem seetaani déclaration yi mu def.
Le président de la République, est-ce que xam ngeen lu mu def bi mu demee Bakel? Dañ ne les présidents conseil départemental yi ànd ak maire yëpp dañoo daje ne bu ñu sañoon nga ñëw ñu yóbbu la nga gis li xew. Fii may wax ak yow, ils sont très en colère parce que dana leen loolu du ma ko mën, man daal bàyyi leen ma, comme léegi am naa roppalaan. Ba may wut nguur gi nag aw ma woon roppalaan, waaye léegi comme am naa roppalaan léegi avec une bonne machine à café ak yooyu yëpp ci kaw, bàyyi leen ma rek ma nekk ci kaw survolé, ñu may toppatoo ci kaw, su ma paree delluwaat sama dëkk, delluwaat Ndakaaru Njaay. C'est ça qu'il a fait, c'est inadmissible. Au même moment, il y avait aussi une danse du scalp au niveau de Dakar Arena.
Ñëpp dégg nañu déclaration Pape Djibril Fall. Xam nga kii dafa amul ngor, amul dignité, amul fierté. Léegi ñu dem xool image yu président ba mu nekkee Bakel.
Situation bi metti na, waaye fleuve bi débordé lu ñu miin la pas nag ci dimension yi am nii di doon am. Bu fleuve bi delluwaatee gannaaw, nit ñi ñëwaat pour mën a béy seen mbéy mi. Am na ñag ñu am ay yàqu-yàqu yàqu ci tool yi ak ci seen bagage yi, ndax nu mu demee ren moom xaw na jéggi dayu trop. Waaye li ñu bëggoon wax rek, ñi nga xamante ne ñu ngi ci situation bi, que mu nekk fii Bakel wala mu nekk feneen ci biir réew mi, rawatina fu mel ni Matam, dama bëgg ñu xam ne man président de la République maa ngi seen wet di bokk ak ñoom tiis gi ak naqar gi.
Gouvernement bi yëpp mu ngi seen wet di bokk ak ñoom tamit jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund. Te foog naa ne bu ci ñoon nekkee seen wet, mel na ni askanu Sénégal yëpp a ngi nekk seen wet di leen naqar, di naqarlu situation, waaye tamit di leen jàppale.
Léegi Hadj Abdallah, donc li may wax, preuve à l'appui. Donc lii bu doon góor dëgg, est-ce que du jënd acide ak naan bi explosé mu?
Waaw Ousmane, yow Pape Djibril Fall bi mooy Pape Djibril Fall bu daan toog TFM jàkkaarloo.
Non, du moom de.
Wala du moom?
Sandiogou neen dañ ko weccee, moom gëmul ni moom la.
Waaw, dama foog ne dafa am benn.
Non, mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk, mënoo perte sa valeur ni.
Et puis Pape Djibril Mais façon politique bi muy def nii moo ko mag quoi, maanaam.
Non.
Dafa dëppoowul ak génération yam quoi.
Moom Barth ko tane.
Non, Barth moo ko tane.
Barth moo ko tane.
Parce que Barth sax du sos.
Nii la ko ñëpp xamee.
Barth Man mën na laa xas. wax la wax ju ñaaw Mais du sos quoi.
Barth nii la ko ñëpp xamee. Non, et puis contrairement à Barth, moom dafa ñëw, dafa doon ñëw si débat technique, intelligent, alxuraan lépp la daan dugal si débat mi. Mais à l'heure d'aujourd'hui bàyyi na alxuraan bi fële, bàyyi na débat technique bi, léegi fen la jël, fen day fen rek.
Ay invention quoi, des allégations quoi, des contre-vérités.
Ay fen rek, Li mu xamoon yëpp kii na ko.
Mais boy bi moom il s'est suicidé politiquement.
Non, kii la, déception la.
Non, c'est une grosse déception. Et puis moom mu xam ne moom day fen.
Ah non, mais jeunette ko.
Mu xam ne ñi koy seetaan xam nañ ne moom day fen. Ba pare boy bi di insister ci fenam yi quoi, gis président wàcc dem ci population sinistrée yi.
Mais day gëm fenam ah.
Safonte ak ñoom, dem ci maison mobile yi nga xam ne moom la armée bi samp foofu ak hôpital mobile ba niveau 1 bi. Ñëpp gis ko, xoolal image yi, ñëpp ko gis, Sénégal yëpp ko gis, président wàcc dem.
Saf mais tribunal ba.
Xoolal muy sos quoi, naan xoolal ba pare muy wax mel ni koo xam ne da ngaa toogoon foofu. Mu ne président bi dañ ko wax ne ko.
Kaay saafonte.
Wa nañ wàcc ci suuf.
Ñu war ci kaw.
mu ne non, bàyyi leen ma ci kaw. Comme man bi may laaj nguur gi, aw ma woon roppalaan, léegi am naa roppalaan.
Dafa incohérent, dafa incohérent parce que fële hélicoptère la.
Am naa sama machine à café ci kaw.
Voilà, et puis dafa incohérent. Xam nga avion présidentiel bi nekkul boobu moo demoon fële, loolu avion la.
Hélico la.
Hélico moo ko yóbbu.
Hélico moo man loolu.
Donc hélico Hélico ça n'a rien à voir ak avion présidentiel.
armée bi la.
Xal ñu ngi wax fenu Pape Djibril Fall, affaire hélico, hélico ngi nii. Waaw, hélico ngi nii. Waaw, marine français. Waaw kay, lii la Pape Djibril di wax avion présidentiel, mi ngi nii. Waaw kay, Pape Djibril dafa mën a fen ba pour weddi fenam yi sax avion marine française dañu yëg pour wan ñu.
Li ñuy wax, xam nga Ousmane, lii la ñuy wax seede yàlla. Comme day wax benn affaire rek, yàlla seede la.
Seede yàlla, waaw.
Léegi Pape Djibril moom roplaan la wax.
Waaw.
Roplaan foog naa mooy avion en
Waaw, ak café bi, waaw, avion présidentiel la wax parce que dafa ne.
Ah, avion présidentiel la.
Waaw, moom la bëggoon wax quoi, waxul avion présidentiel, dafa ne dafa am léegi roplaan am mooy avion présidentiel bi quoi.
Waaw, léegi Président moom, comme c'est le chef suprême des armées, moom ci avion ci hélico militaire la duggoon.
te bi muy opposé amu ko woon.
Di survoler fi dégâts yi am.
Comme avion bi ñu romb nii rek, comme bi wane nii bii la rek.
Waaw, comme bii di ko survoler quoi.
Waaw, bii la rek, waaw.
Mais Pape Djibril, il ose nous dire que mel ni moom dafa toogoon ne gars yi dañ ko wax ne ko nañ wàcc ci suuf. Non mais Pape Djibril moo ñeme yàlla, mu ne non, man comme aw ma woon roppalaan te léegi am naa roppalaan. Bàyyi leen ma ci kaw may naaw.
bale ma naan café Waay café waay kii wër.
ak di jël sama ay café. Gis nga président bu àndee ak protocole bi, moom du décider dara, lépp protocole bi ñoo koy décider.
Protocole bee kay kii waay.
Protocole bi ñooy décider lépp.
Mais
Sécurité am ñoo koy gérer, fii ngay dem, fii ngay toog, ñaari temps nga fay def lii laa. Am na loo xam ne bu ko naree def, sécurité bi ñooy bañ.
Ñooy bañ. Mais Hadj Abdallah, Pape Djibril Fall nee na que biñ jàppee Bougane ay pneu tàkk na, wax na ko kay tribunal ba ne ay pneu tàkk na, xanaa déggoo?
Mooy pneu yi doon tàkk fële Ourossogui.
Waaw, loolu nga xam ni ay kii la woon affaire Jakarta maan yi, waaw, affaire moom dëggal na ko bi mu demee tribunal, dëggal na ko tribunal, nee na sax de ay pneu tàkk na.
Ourossogui, Jakarta yi. Dëggal na ko.
Moom day fen rek. Léegi léegi day fen rek.
Mais Ousmane, Mais kii il a la mythomanie quoi.
Non, daf feebar.
Mais yorul sax mythomanie. Am na benn paa bu ñu doon génnee ci internet bu naan pythomanie. Kii yorul mythomanie mais pythomanie la amee.
Waaw, Hadj Abdallah.
Mais Pape Djibril moom, Ousmane, wax dëgg yàlla.
Non, déception la.
Xoolal, Boy bi xaw ma ku ko dugal ci politique, mais wax dëgg yàlla, gis nga nekk ci télé, neex làmmiñ di analyser, ñu ne tu es pertinent.
Déception la.
Ça n'a rien à voir ak politique. Politique dañ koy man. Politique c'est une science. Ousmane Sonko dafa mel ni ku def science politique. Ousmane Sonko dafa xam nga docteur Khadim Bamba Diagne mu ngi leen doon wax naan Sénégal ku fi politique Ousmane Sonko moo dàq politique.
Waaw, ndax Politique.
Mais xoolal, loolu mooy dëgg. Ousmane Sonko moo leen dàq politique.
Non, bokkul.
Pape Djibril mook Bougane ñoo yem, mënuñ politique. Dañoo jékki-jékki rek Bougane am organe de presse am, nit ñi xam ko, mu ne day dugg ci politique bi. Pape Djibril Fall di analyser, booy Pastef yi di ko partager. Mu yëg boppam te xamul ne ña koy partager.
Mbooloo jàmbur la, moom moomul mbooloo.
Mbooloo jàmbur la. Ba pare mu ñëwaat di défier ña ko doon partager.
Ña ko daan partager.
Moo tax léegi il a tout perdu. Ba pare dafa am ay Shahada yu mu def, mooy ay seede yu mu def ci président Diomaye Faye.
Si si.
Wax dëgg Yàlla, yoo xam ne Diomaye, il n'est pas comme ça. Diomaye melul noonu. Ñoom mook Diomaye ñoo bokk benn zone bu ñu dëkk. Moom Caajaay la dëkk.
Caajaay, waaw.
Ci département bu Mbour. Diomaye tamit département Mbour la dëkk, mooy Ndiaganiao. Diomaye doomi baykat la, il est modeste, il est humble. Il est parti de rien comme moom, ñoom ñaar ñoo yem. Moom xam na ne Diomaye, il est modeste, mais bu naree jël Diomaye di ko étiqueté koo xam ne dafay bëgg nguur, yéeg ci hélico bi di wër ba pare di sos. Mais loolu ñaaw na trop.
Ñaaw na trop.
Vraiment, Pape Djibril day déconné.
Waaw, Abdoulaye, li ngay tëjee si?
Waaw, comme d'habitude rek, jox gars yi le rendez-vous le 17 rek, incha Allah. Ñu pare ak système bi comme ni ko paa bi doon defee. Benn paa laa gis muy tàggee système bi quoi. Mu ne système bi dee le 24 mars 2024. Mais ñu ngi ko war a rob 17 novembre 2024,
le incha Allah. Waaw, jërëjëf waay Hadj Abdallah.
Jaajëf.
Am na solo.